Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammad xayri man ursila rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kasira. Summa amma baad, fa inna xayra alxadiisi kitaabullahi subhanahu wa taala, wa xayra alhadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al umuuri muxdasatuha, wa kullu muxdasatin bidaa, wa kullu bidaatin dalaala, wa kullu dalaalatin fi naar. Mbokk ci yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi sant Yàlla sun Borom mi nu jàpp ndalaat nu mën a teewaat ci jataay bi ci waxtu wi ngir wéyal li nga xam ne dafa jëm ci biir Alquranul Karim, te mooy jéem a leeralante ak mbokk yi Alquranul Karim, di sukkandiku waxtu wu nekk ci li nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi wax. Noo ngi taxawoon ci sumun si nga xam ne moo dox sun diggante ak ñu jeexal Baraa, Lan Faal bokk war a dugg Baraa. Kon bu ma juumul, tey ñu ngi war a tàmbalee ci yaa ayuha nabiyu qul liman fi aydikum min al asra in ya'lamillahu fi qulubikum xayra yu'tikum xayran mimma uxida minkum wa yaxfir lakum wallahu gafurun rahim. Ibnul Arabi dafa wax ne bi nga xamee ne Badar jeex na ba ñu jàpp mbooloo ci mushrikuun yi, am na ci ñoo xam ne dañoo wax ci seenu làmmiñ luy wane ne ay jullit lañ. Takallama qawmun minhum bil islam, waaye nag nekkul ne dañ koo fas ci seeni xol mu dëggu. Dafa mel ni ki dañ koo wax ngir gën koo jegeñ loo jullit ñi, jegeñ la ko jullit ñi. Loolu moo tax ñu jëfandikoo baat boobu wax ko, wane ne ñoom ay jullit lañ. Loolu moo tax ulamaul malikiya dañuy wax ne ab yéefar bu fekkoon ne daa wax ci aw làmmiñam bil iman, in takallama alkafiru bil imaani fi qalbihi wa bi lisaanihi walam yamdi bihi azima lam yakun mumina, wa ida wujida mithlu dhalika min almumin kaana kafira illa man kaana min alwaswasati allati la yaqdiru almaru ala dafciha fa inna Allaha qad afa anha wa asqataha. Ibnul Arabi nee na ulamaul maliki yi dañuy wax ne bu fekkee ne ab yéefar dafa tudd ngëm ci xolam ak ci làmmiñam, waaye nag doxagu ci yenn jéego, doxagul ci ngëm gi yenn jéego, xëy na da koy làqatoo rek, su boobaa loolu du tax ñu jàppe ko mu'min. Daan ne bu fekkoon ne nag safaan bi ab jullit daa wax kàddu goo xam ne ci xolam la ko fas mbaa wala lu fas ci xolam tudd ko ci aw làmmiñam te muy baatub kéefar, kooku moom day daal di doon yéefar. Lu dul ne muy waswasa lu koy jax-jaxeel loo xam ne da koy dikkal ci xol bi léeg-léeg te mënu ci dara, loola moom suñu Borom subhaanahu wa taala mën na ko jégal. Borom bi subhaanahu wa taala moo leeral yonent bi alayhi salaatu wasalaam xaqiqa boobu, wax ne loolu nga xam ne moom la ñuy wax ci seen làmmiñ yooyu di wane ne dañoo doon ay jullit, bu Borom bi subhaanahu wa taala xamee ne dañ laa wor ci loolu itam, nga xam ne wax jooju dañ ko wax ngir wor la, ñoom njëkk loolu woroon nañ Borom bi subhaanahu wa taala njëkk kàddu googu ci seenu kéefar ak pexe muñ la doon fexeel ak xeex guñ doon xeex ak yow, ba suñ Borom subhaanahu wa taala xëy jotalale ci ñoom nga jekku leen. Wax jooju nag bu fekkee ne Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala xam na ci seen xol ci ne wax jii kat wax ju wér la ci ñoom, suñ Borom dana ko nangu ci ñoom. Te it li nga xam ne moom lañ jot a jël ci ñoom ci alal du tee suñ Borom dana leen ko wotteel ca kanam. Loolu la Ibnul Arabi leerale aaya boobu. Boo ñëwee ci Shawkaani borom Fathul Qadir, day wax ne Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yaa ayyuhan nabiyyu, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qul li haulaai al asra alladina hum fi aydikum, qul waxal liman ñeel ñi nga xam ne fii aydikum ñoo nekk ci seeni loxo min al asra, ñooñu nga xam ne dañoo nekk ci seeni loxo yéen jullit ñi, ñii ñoo xam ne ay asra lañ, mooy dañ leen a jàpp Wala ñu nekk ay usaara, ngeen jàpp leen keroog Badar, jël ci ñoom fida. Ngeen jàpp leen keroog Badar, jël ci ñoom al fida. Fida mooy loo xam ne boo ko joxewul duñ la bàyyi, soo ko joxee ñu bàyyi la. Alal lay doon joo xam ne danga koy joxe ñu bàyyi la. Ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci seen loxo, yéen jullit ñi, doon ay asra, na nga wax leen, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne in ya'lamillahu fi qulubikum xayra, su fekkee ne suñ boroom xam na ci seen xol yi lu baax, te mooy lan? Imaan ju rafet, xam yéene ju rafet ju ngeen am, xam lu baax li ngeen ëmb, yutikum xayra, kon Yàlla dana jox leen, dana wotteel leen lu gën liñ jël ci yéen. Yutikum xayran mimma uxida minkum. Benn mu wotteel leen ko fii ci àddina, wërsëg wu gën a yaatu, gën leen a am njëriñ, wala mu wotteel leen ko àllaaxira, te mooy ab yool boo xam ne da leen koo dig. Wa yaxfir lakum, te it Yàlla dana jéggal leen seeni bàkkaar, ndax borom bi subhaanahu wa taala xafuur la, ku bari ak njéggal la, waaye rahim la, ku bari yërmande la. Kon dañ ciy dégg ne ñi nga xam ne dañoo nekkoon ay asra, bu la neexee nga ne ay usaara, ñu jàpp leen ñu nekk ci ron loxo yi jullit ñi, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na nga wax ñooñu ne leen bu fekkee ne borom bi subhaanahu wa taala xam na ci seeni xol lu baax. Xam ngeen ne, aleykum salaam, xol mooy doomu aadama, la ca nekk moom la Yàlla di bàyyi xel. Bu nit ki jihaatoon ba dee itam te xol ba lam ca fas bokkut ak liggéeyal Yàlla, nekkul ne li takuuna kalimatullahi hiyal ulya, safaan ba lay am. Kon dafa mel ni ki borom bi subhaanahu wa taala dafa digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci loxoom, nekk ay usaara, di ñoo xam ne dañu leen a jàpp, na nga wax leen bu fekkee ne Yàlla xam na ci seen xol yi aw yiw, kon liñ jot a nangu ci yéen ci wàllu alal ngeen jotoo ko, Yàlla dana leen ko wotteel lu ko gën fuuf, benn muy ci àddina, seen wërsëg gën fee yaatuwaat, wala muy àllaaxira. Borom bi subhaanahu wa taala gafuur la, rahim la. Léegi nag su fekkee ne liñ wax léegi bàyyi nañ ko xel, kon day mel ne ki nga xam ne Yàlla xam na ci xolam ne lu baax dong la fas, kooku doonte dañoo jël ci moom alal itam, ndax ñàkk sukkandikoo lam wax ci aw làmmiñam, teewut suñ borom dana ko wotteel lu ko gën ca gannaaw ba. Nga dégg ci safaanub kooki, wa in yuridu xiyaanataka, su fekkee ne dañ laa bëgg a wor, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nuñ la bëgg a wore mooy liñ la wax ci seeni làmmiñ ci ne ñoom gëm nañ la, dëggal nañ la, te loolu du loo xam ne dañ koo fas, muy ci xam problème ba ca xol ba lay dellu, ca lay dellu. Maanaam du caagi ne lu waay wax ci aw làmmiñ rek ñu daal defe ne loolu dëgg la, ndax mbir mi mbirum xol la. Su fekkee ne dañoo wax ne gëm nañu dëgg te ñu namm ca loolee xiyaanataka, wa in yuridu xiyaanataka, nga xam ne loolu nekkul an azima saxiixa wa niya xaalisa, bal huwa mumaakara wa muxaadaa, fa laysa dalika bi mustabcidin minhum, fa inna bi mustabcad minhum. Buñ la defee loolu ne la gëm na ñooy, xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënta jàpp lu dul liñ koy wax ci ñoom ci seeni làmmiñ. Bu fekkee ne dañ laa bëgg a wor, waaye li ñu wax ci seen làmmiñ bokkut ak lañ fas, ma ne woroon nañ Yàlla wor gu gën a rëy wor giñ la nar a wor yow mi. Bu fekkee ne dañ laa bëgg a wor ci seen làmmiñ yi, naan la gëm nañ la, naan la dëggal nañ la, te fekk nekkut ci seen xol yi, faqad xaanu llaha min qablu, woroon nañ Yàlla bu njëkk, maanaam defoon nañ lu gën a rëy loolu fuuf, te mooy wor Yàlla subhaanahu wa taala. Te wor Yàlla mooy lan? Xol bu Yàlla bind ngir mu xam Yàlla, mu weddi Yàlla. Kon faqad xaanu llaha min qabl, woroon nañ Yàlla min qabli an tazhara bihim, njëkk tey jii nga leen di jàpp. Xam nga Badar nga leen jàpp, toroxal leen ci anam googi. Njëkk nga leen di jàpp Badar, waroon nañ Yàlla. Ana nu ñu ware woon Yàlla? Mooy kafaru bihi wa qaatalu rasulahu, dañoo weddi woon borom bi subhaanahu wa taala, xeex akub yonenteem. Fa amkana minhum, Yàlla jekku leen, jàpp leen. Fa amkana minhum, Yàlla jekku leen, jàpp leen. Ana num leen jekkoo jàpp leen? Mooy dalaa dimbale ci seen kaw. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaag say saxaaba, Yàlla da leen a dimbale ci kaw yéefari.
Keroog Badar ngeen jàpp ca ñu leen soob, rey ca ñu leen soob. Wallahu alim, Yàlla ko xam la li nekk ci damaayir yi, li nekk ci biir xol yi, waaye xakim, ku xereñ la ci li nga xam ne moom lay jëf. Alxaakim génn na ci benn xadis boo xam ne wéral na ko, Bayhaqi indi ko fi sunanihi, muy xadis bu bàyyi ko ci Aïcha radiyallahu anha, mu ne bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàppee 70 ñooñu ci waa Makka, muy mushriku Makka, waa Makka kenn ku nekk da ngaa yónnee alal pour jot sa mbokk. Kenn ku nekk da ngaa yónnee alal ngir jot sa mbokk. Fekk jamono boobee Zeynab mi nga xam ne doomi yonente bi alayhi salaatu wasalaam la, jëmm ja nga xam ne moo ko yoroon muy boroom këram, muy Abul Aas, jamono boobee daa bokk te ñu jàppale. Zeynab daa di yónnee ab caq boo xam ne maanaam moom ab caqam la woon, moom Zeynab. Keroog bi mu ko yónnee ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam gis caq ba, yaramam daa daw, ndax xam na ni caq bi caqub doomam la. Te it li tax mu yónnee ko mooy ñu bàyyi boroom këram boobu nga xam ne moo nekkoon boroom këram dëkk sax. Xam na lislaam mujj na tas seen diggante, donte moom du mujj na dugg ci lislaam. Defe naa mañ nekkee Badar nettali woon nañ yoon moom jaar ba ni mu dugg ci lislaam. Bi yonent bi alayhi salaatu salaam yëkkatee caq bi xool ko, daal di koy yërëm lool, xam ne caq bi mi ngi bàyyi ko ci Zeynab ngir bëgg ñu bàyyi boroom këram boobu. Mu daan ne, mu wax saxaaba yi ne leen: in raaytum an tutliqu laha asiraha, forcé wu ma leen, comme yéen a jàpp Abul Aas, bu leen neexee caqam bi bu ko joxee itam, bu ngeen ko mënee bàyyil asiram bi daal te bañ a jël caq bi moo ma gënal, donte forcé wu leen ci, bu ngeen ko mënee bàyyil asiram bi delloo ko ab caqam. Saxaaba yi def loolu, bàyyi Abul Aas, delloo caq ba nga xam ne moo bàyyi ko woon ci Zeynab mi nga xam doomu yonent bi alayhi salaatu salaam la. Boobee nag Abbas daa bokkoon ci ñi jàpp, te xam ngeen Abbas, kenn ku nekk xam na ko, Abbas ibnu Abdul Mutalib. Abbas daa ne: man kat ab julit laa, ab julit laa woon, kon gannaaw da ngeen a delloo Zeynab ab caqam, kadalika man mii war nañ maa mën a bàyyi noonu ci lu dul ñuy jël ci man ak jotu ak njotu. Inni kuntu musliman ya rasulallah. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko: Yàllaa xam sa lislaam, Yàllaa ko xam. Allahu a'lamu bi islamik. Su fekkee ne ni nga ko waxee nii ci sa làmmiñ noonu la doone dëgg, sun boroom dana la fay ci sa imaan jooju. Waaye nag dama bëgg nga jot sa bopp, jotaale sa ñaari doomi mbokk, muy Nawfal mi nga xam ne Xaaris a ko jur, te Xaaris kenn ku nekk xam na ne mook Abbas ñoo bokk baay. Niki noonu sa doom bi, sa doom mbokk bi ñu tudde Aqil, doomi Abu Talib la. Abu Talib kenn ku ne mook Abbas ñoo bokk benn baay, Abdul Mutalib moo leen jur. Ak sa benn waay boobu nga xam ne sa xalif la, muy Utbatum nu Amr. Jotal sa bopp, jotaale sa ñaari doomi mbokk, jotaale sa koo xam ne sa xalif la, muy Utbatum nu Amr. Bi waxee loolu, wax ko kan? Wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala yonent bi salaatu wax ko Abbas. Abbas ne ko: waaye damaa yorut xaalis. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ay ana sa alal ja nga suuloon yaag Umul Fadli? Alal ja nga xam ne yaag Umul Fadli, Umul Fadli soxnaam la. Mu ne ko: alal ja ngeen suuloon bi ngeen di ñëw, maanaam bi ngeen di waaj a xeex ak man, xam nga am na alal joo xam ne da nga koo suul, yaag moom yéen a ko fekke woon. Nga wax ko ne ko bu Yàlla defee ma dee ca Badar, alal ji nañ ma ko joxal samay doom. Bu Yàlla defee ma dee ci Badar, nañ ma jëlal alal ji joxal ma ko samay doom. Abbas daa ne: wallahi ya rasulallah, inna hada la shay'un ma alimahu gayri wa gayruha. Maa ngi lay waatal ci Yàlla day, loolu man mii rek maa ko xam ak moom. Kon keneen ku ko xam ku nekk Yàlla ci wàll si, keneen ku ko xam ku nekk Yàlla moo ci wàll si. Waaye teewul yonent bi alayhi salaatu salaam jël ci moom 20 ugiya, 20 ugiya ca xaalis boobee noonu. Mu daal di jot boppam, jot ñaari doom yooyu, jotaale ki nga xam ne ab xalifam la. Loolu la borom bi subhaanahu wa taala di wax ci qul liman fii aydikum min al asra. Yow yonent bi, na nga wax ñi nga xam ne liman ñeel ñi nga xam ne fii aydikum dañoo nekk ci seeni loxo min al asra. Bokk na ca Abbas, bokk na ca keneen ak keneen. Xam nga moom nee na man ab julit laa woon ginnaaw bi mu gisee xaadisa boobu. In ya'lamillahu fi qulubikum xayra. Bu fekkee ne Yàlla xam na ci seen xol yi aw yiw, te mooy li ñu wax ci seen làmmiñ yi moo la nekk ci seen xol yi ñoo dëppoo.
Doonte jot nañoo jël ci ñoom alal itam, Yàlla dana leen ko wotteel lu ko gën. In ya'lamillahu fi qulubikum xayran yu'tikum xayran mimma uxida minkum wa yaxfir lakum wallahu gafuru rahim. Loolu moo tax Abu Musa mi ngi nettali, nee na Al Ala ibnul Hadrami, ba ko Yonent bi alayhi salaatu salaam yónnee ca barab bu ñuy wax Albahrayni, mu dem indaale alal ju bëree bëree bëri, nga xam ne àggoon na ci 80,000. Mosuñoo indil Yonent bi alayhi salaatu wa salaam alal ju ko gën a bëri. Biñ ñëwee, Yonent bi alayhi salaatu wa salaam basam gu mel nii la ko lal, lépp alal ja mu def ko ca. Gaañi di ñëw mu leen di ko laaj, mu leen di jox. Gaañi di ñëw di ko laaj, mu leen di jox. Da du wàññi sax, du wàññi lu muy jox kenn, wàññi na ma lu mu ko jox, day jox rek, day jël di joxe rek. Abbas daal di ñëw ne: yaa Rasulallah, man Badar joxe woon naa sama njotu, joxaale njotu sama ñaari doomi mbokk, kon nag jox ma ci alal ji. Xam nga dugg na ci lislaam, dugg wér moom léegi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: jëlal loola neex. Mu daal di dem benn indi benn mbubb boo xam ne bu yaatoo yaatu la, di duy di ci def, di duy di ci def, di duy di ci def ba nga xam ne fees na dell. Mu dem ba di ko yéen attuna ko, mu ne Yonent sallallahu alayhi wasallam: yan ma. Sallallahu alayhi wasallam daal di muuñ, sallallahu alayhi wa sallam daal di muuñ. Ne ba muy dem nag mu daan ne: ah, man day la Yàlla waxoon ci ne in ya'lamillahu fi qulubikum xayran yu'tikum xayran mimma uxida minhu, kooku moom leer na ma nañ. La ca des nag mooy njégalu Yàlla ga ca kanam, wa yaxfir lakum wallahu gafuru rahim. Fa hada xayrun mimma, wóor na ma ne lii ma Yonent sallallahu alayhi wasallam jox nii moom ci alal ju bëri ni nga xam ne attunu ma ko, moo gën lañ jëloon ci man ca Badar, moo gën lañ jëloon ci man Badar. Moo tax ma ne fa hada xayrun mimma uxida minni wala adri ma yusna fil maxfira. Mbirum njéggal nag moom des na maa leer moom ba xam nu Yàlla jëflanteeg man, waaye wóor na ma ne moom li Yàlla waxoon ci ne yu'tikum xayran mimma uxida minkum, lii moom moo gën a bëri lool. Kon mi ngi noonu. Borom bi subhaanahu wa taala jeexale saar wi ci tudd kuréel bu nekk ak ña nga xam ne ñoom nga méngoo ñu war a dimbalanteeg yow. Borom bi subhaanahu wa taala, nee naa la mujjug saar wi da cee tudd almuwaalaat. Li ñuy tudde almuwaalaat di lu am solo ci lislaam, mooy ñan nga war a méngool ak ñan nga war a bàyyi. Li ñu ngi tudde alwalaa wal bara, ñan nga war a méngool ak ñan nga war a bàyyi. Su Borom subhaanahu wa taala tudde muhaajiruun yooyu nga xam ne dañoo gàddaayoon, bàyyi seeni alal, bàyyi seeni doom, bàyyi seeni kër, bàyyi Makka, ñëw Madina, ñu tudde almuhaajiruun. Alquran naan: lil fuqaraa almuhaajirina alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana. Nga xam ne dañuy sàkku ngërëmul Yàlla ak ngëneelul Yàlla, moo tax ñu bàyyi seeni alal, nangu ñu génne lañ seeni kër. Ñooñu la ñuy tudde ay muhaajiruun. Dañoo bàyyi seeni kër ngir soxla la fa Yàlla, leer na, yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwanan. Borom bi subhanahu wa taala ne: inna alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, waaye yemuñu ca ngëm nga de, waaye wa haajaru, dañoo gàddaay. Xam nga ngëm moo lay gàddaayloo fii mu ne, bu ngëm amut doo mën a gàddaay. Kon dañoo jiital la nga xam ne moo tax ñu gàddaay, muy ngëm googee. Ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla, yemuñ ca ngëm nga, waaye wa haajaru, dañoo gàddaay, bàyyi seeni alal, bàyyi seeni doom, bàyyi seeni kër. Wa jaahadu, yemuñ ci loolu, waaye dañoo jihaad. Wa jaahadu, yemuñ ci loolu, waaye dañoo jihaad, mooy dañoo taqoo ak li ñuy tudde aljahdu, te mooy ab coona, gaaral seen bakkan ñu mën koo lor, gaaral seen bakkan ñu mën koo mettal, gaaral seen bakkan ñu mën koo rey. Bu dee seen alal itam, fa Yàlla soxlaa du ko fekke. Waaleykum salaam. Wa jaahadu, xam nga jihaad mën naa am ci ñaari anam, mën naa am ci alal, mën naa am ci bakkan. Bu dee kuy jihaad ci bakkanam, mooy koo xam ne sa jëmm ji ni nga ko fonki, nga xam ne naaj wee dong nungu woo cee dox te solooy daal, nangu woo dara mejj ci sa yaram. Ki nga xam ne nangu naa jël jëmmam ji ñu jam ci ay jeesi ngir Yàlla, ki nangoo jël jëmmam ji ñu mettital ko ngir Yàlla, ki nangoo jël jëmmam ji ñu lor ko ngir Yàlla, waaye alal nim saxe ci ab xol, ki ko nangoo jël di ko dugal ci yoonu Yàlla. Loolu mooy ñi nga xam ne Wa jahadu, wa inna alladina amanu wa haajaru wa jahadu, dañoo jihaad bi amwalihim wa anfusihim, te def ko nag fi sabilillah, def ko ci yoonu Yàlla. Walladina, ak ña nga xam ne aawaw, ñoo leen fat, ña nga xam ne ñoo leen fat. Walladina aawaw wa nasaru, yemuñ ci fat leen, waaye dañ leen a dimbale. Te mooy ñan? Mooy ansaar yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne digal na saxaabaam yi ñu gàddaay dem Madina, kenn ku nekk xam ne saxaaba bi ñu ñëw Madina indaale wuñ benn dërëm, dañ leen a nangul seeni alal, nangul leen seeni kër. Kon bi ñuy ñëw Madina indaale wuñ fa dara, waaye fekk nañ fa ñoo xam ne ñu gëm Yàlla lañ. Moo tax suñu Borom tagg na ñooñee, te mooy walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim. Nga xam ne ñi nga xam ne ñoo gàddaay ñëw ci ñoom dañ leen a bëgg, waaye ngëm Yàlla moo leen boole woon, ci lañ leen bëggee woon. Yuhibbuuna man haajara ilayhim, ñooñu la Borom bi naan walladina aawaw, ñi nga xam ne dañ leen a fat. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da leen a defoon ni ñu tudde almuaaxaat, mbokkoole. Kenn ku nekk mu am kum la booleel nga mbokkoo ak moom. Nga xam ne sama kër danaa fa yóbbaale ñu bëree bëree bëri, ñoo xam ne ñooy bokk néeg, ñooy bokk lu ñuy lekk, ñooy bokk lu ñuy naan. Xam ngeen ne ca la mbokkoole woon Saadu bnu Abi Rabi ak Abdurahman bnu Awf. Te Saadu bnu Abi Rabi naan ko: yow day boole nañ la ak koo xam ne moo ëpp alal ci dëkk bi, kon nag ni may def mooy sama tooli sardin yi na rafet. Waaye Alquran ñooña noona nañ leen yare woon, bu fekkee dañoo yor ñaar, jaral na leen ñu joxe ko sax te ñoom toog, ndegam ab jullit soxla na ko. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Walladina aawaw wa nasaru, Borom bi subhanahu wa taala nee na ulaika baaduhum awliyaau baad. Loolu mooy muwaalaat. Ulaika ñooñi nga xam ne mi ngi dellu ci mawsul mu njëkk bi, xam ne ñaari mawsul laa fi tudd, waaye mawsulu ñaareel mi bul ko toppatoo, mawsul mu njëkk ma laa wax, ndax mawsulu ñaar dañ ko ci ataf rek. Ulaika ñooñee, te mooy ña nga xam ne amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillah, ak ña nga xam ne aawaw wa nasaru, ulaika baaduhum awliyaau baad, maanaam baaduhum awliyaau baadin fi nusrati wal mauna. Kenn ku nekk sa péete moroom nga ci bu soxlaa ku ko dimbale nga dimbale ko. Kenn ku ne sa péete moroom nga ci bu fekkee ne daa soxla ku ko dimbale nga dimbale ko. Alquran nee na wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad. Amma bu dee naafiq yi waxut baaduhum awliyaau baad, dane baaduhum min baad. Baaduhum ñee awliyaau baad, al munafiquuna wal munafiqaat baaduhum min baad. Fii dane wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad. Kon loolu la ñuy tuddee almuwalaat. Ab jullit sañut moroomum jullitam ñu bokk gëm Yàlla ba noppi du méngoo ak moom, sañu ko. Mbaa kon imaan gi nga xam ne moom lay woote ci boppam kon nekku ci, wa illaa bu ci nekkee faw imaan gi ci moom yaqtadil muwaalaat. Daf li muy laaj mooy muwaalaat ak sa mbokkum jullit, baaduhum awliyaa baad. Am na ñoo xam ne nee ñu baaduhum awliyaa baadin, maanaa mooy ci wàllu miraas. Xam ngeen ne dañ daan donnante ci hijra, kenn ku nekk kañ la mbokkooleel bu dee nga donn, donte bokku leen dara, bu dee danga koy donn. Loolu amoon na, waaye nañ jël piri mu njëkk bi te mooy baaduhum awliyaa baad fi nasri wal mauna. Borom bi subhanahu wa taala teg ci lan? Waaye loolu dañ ko nasxu, mooy loolu ma la wax ne dañ daan donnante, ku bàyyi ko fan Makka ñëw Madina gàddaay, kañ la booleel muy sa mbokk, bu dee danga ko daan donn ba yàgg ba yàgg suñu Borom nasxu ko ne wa ulul arxaami baaduhum awla bi baad, ñu soog a nasxu loolee. Su fekkee ne dañoo wax ne awliya baaduhum awliya baad, mi ngi jëm ci li nga xam ne mooy wàllu miraas. Waaye bu fekkee ne dañoo jëm ci li nga xam ne maanaam moo jëm ci wàllu muwaalaat ak méngoo, loolu su boobaa wa ulul arxaami baaduhum awla bi baadin, kooku moom dafay loolu lu muy leeral rek la. Borom bi teg ci lan? Walladina, ñi nga xam ne amanu, gëm nañu Yàlla, waaye nag walam yuhaajiru, gàddaayuñ. Xama lu leen tee gàddaay, mën naa am dañ leen a néewal doole, mustadaafiina fil ardi, mën naa am dañ leen a néewal doole waaye gàddaayuñ. Ala kulli xaalin gëm nañu Yàlla waaye gàddaayuñ. Xam nga nag ngëm darajaat, ngëm ci boppam ay darajaat la, maanawiyaat yi ci boppam ay darajaat la.
Kenn ku nekk kii xawfu mën naa nekk ci moom, kii xasya mën naa nekk ci moom, waaye darajaat ma bayna xawfi hada rajuli wa xawfi hada rajul kama bayna al mashriqi wal maghrib. Ndax maanawiyaat yi ci boppam moo mel noonu. Am na ñoo xam ne gëm nañ waaye attanuñoo bàyyi seeni alal naan dañuy dem ci beneen dëkk, wala ñuy bàyyi seeni soxna naan dañuy dem, wala ñu bàyyi seeni doom naan dañuy dem ci beneen dëkk. Loolu moo tax sax am na ñoo xam ne dañoo gëmoon Yàlla waaye seeni soxna di leen gàllankoor, di leen gàllankoor ba gàddaayuñ. Ba fatxu Makka amee, ñu xam ne saxaaba ya gàddaayoon ndeysaan dikk nañ ba dellusiwaat biir Makka, ba notaat Makka, fekkaat la fi yow sa jëm bopp nga doon wootee ak ngëm te nangoo gàddaay. Borom bi ne dama ne, yaa ayyuha alladina amanu inna min azwajikum wa awlaadikum aduwan lakum faxdaruhum. Yéen ñi gëm Yàlla, am na ci biir seen soxna yeeg seen doom yi ñoo xam ne seeni noon lañ. Ndax soxna bu la dimbalewut ci demal gàddaay ne sa morom ya, sa doom bu la dimbalewut ci demal gàddaay ne sa morom ya, sam noon la. Ndax moo dox sa digganteeg li la Yàlla digaloon. Nga xam ne booba noona dafa juróon ñenn ci saxaaba yi di duma seen soxna yi. Borom mi ne wa in taafu wa tasfaxu wa taxfiru fa inna Allaha gafurun rahim. Wa in taafu, al afu mooy bañ koo jàppe, as safxu nag mooy ngeen tàmbali waat safxa jadida, mu gën a kawe, mu gën a kawe al afu. Al afu mu safxu ko gën a baax. Fasfaxi safxal jamil wala yaafu wala yasfaxu. Xam nga bu dee safxu moom mooy moom maa kii mën na maa def dara lu ma naqari ma bañ koo yedd, loolu mooy al afu, ma bàyyi ko. Waaye nag bu dee safxa mooy maa ngi moom dañuy mel ne lu njëkk la, dama koy bàyyi spécial, dañuy ubbiwaat beneen safxa jadida. Léegi dañuy ubbiwaat beneen safxa jadida, maa moom dara nekk ci fi mu toll nii, ñu soog commencé waat. Loolu moo gën a kawe. Wa ala kullin, li ma jubloo wax mooy ñi nga xam ne amanu walam yuhaajiru, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla waaye walam yuhaajiru, gàddaayuñ, ñooñee maalakum min walayatihim min shay, maalakum min nusratihim wa i'anatihim aw min mirasihim walaw kaanu min qarabatikum li adami wuqu'i lhijrati minhum. Ñooñee maalakum ñeelu leen min walayatihim, mooy lu aju ci wàllu muwalaat. Maalakum min walayatihim min shay, maanaam séqu leen ak ñoom wàllu dimbale leen, séqu leen ak ñoom wàllu taxawu leen, séqu leen ak ñoom wàllu donnante, doonte yéen a bokk lépp, xanaa ñu gàddaay, xataa yuhaajiru. Buñ nangoo bàyyi ko Makka daal fekk si leen Madina, bu ngeen bokkee mën ngeen a donnante, ndax dañ daan donnante ci asaas boobu ma wax léegi, mooy gàddaay gi. Su fekkee ne nag nanguwuñoo gàddaay, maa lakum min walayatihim min shay'in xatta yuhaajiru. Su ko defee buñ gàddaayee ba agsi, kuréel bu njëkk ba fi jiitu woon nga xam ne ñoom ngeen amoon ak muwaalaat, ñoom tam kadalika dañuy amaat ak yéen muwaalaat. Waaye bu dul loolu, maa lakum min walayatihim min shay'in xatta yuhaajiru. Gis nga kon hijra ni mu amee solo, mooy gàddaay, ndax day wone jaam bu bëgg Yàlla ngi nii, jaam boo xam ne Yàlla jaral na ko bàyyi alalam, jaam boo xam ne Yàlla jamono ji kan la fi borom bi subhaanahu wa taala jaral nga génn sa kër maanaa, wala mu nga bàyyi sa alal wala nga bàyyi sa dara. Loolu imaan a koy def ci doomu aadama. Borom bi subhaanahu wa taala teg ci lan? Teewul nag ñooñu nga xam ne gëm nañ waaye gàddaayuñ, su fekkoon ne dañuy xeex ak ñoo xam ne ay mushrikuun lañu, daan ne wuy wallu ci ñan? Ci yéen ñooñu nga xam ne yéen a gàddaay te gëm. Wa in istansarukum, bu ñu sàkkoo ngeen dimbale leen, donte ñoom gàddaayuñ waaye gëm nañ Yàlla, wa in istansarukum fa alaykumu nasru, fa alaykumu nasru. Su boobaa na ngeen leen dimbale ci am ban asaas? Ala asaasil iman. Comme yéen a bokk ngëm, donte ñoom am na luñ manqué le, mooy gàddaayuñ fekk si leen tem teewut, bu fekkee ne ña nga xeex ñoo xam ne ay mushrikoon lañ, sàkku ci yéen ngeen dimbale leen, dem leen ngeen dimbale leen. Wa in istansarukum fi diini la fa alaykumu nasr. Waaye nag nañ leen sàkku ne nañ sàkku ci yéen ngeen dimbale leen fi diin, ci wàllu diine. Wa in istansarukum fi diin fa alaykumu nasr. Kon suba day war ci yéen ngeen dimbale leen. Xanaa ñu bëgg ngeen dimbale leen ci ay nit yoo xam ne yéen ak ñoom da ngeen a am accord bu jaar seen diggante, ahd, kóllëre. Ab julit du wor. Diggante julit bi ak koo xam ne dub julit, bu fekkee ne ab ahd dafa am seen diggante, su boobaa julit bi du wor, su boobaa julit bi du firi kóllëre googee. Kon ñële nga xam ne ñoo nekk biir Màkka, Yàlla def gëm nañu Yàlla waaye gàddaayuñ, ñu sàkku ci yéen ngeen dimbale leen, na fekk ña ngeen leen di dimbale di bañ a doon nit ñoo xam ne da ngeen a am ak ñoom ahd. Illa ala qawmin, maanaam illa an yastansirukum ala qawmin baynakum wa baynahum misaq. Su fekkee ne dañoo sàkku ngeen dimbale leen ci kaw ay nit yoo xam ne seen diggante yéen ñii nekk Madina Seen diggante ñoom ñooñee nga xam ne ñoom la ñuy sàkku ngeen dimbale leen bu fekkee ne misaaq ak kóllëre daa jaar seen diggante ak ñoom, déedéet, fala tansuruhum. Gis nga kon lislaam ni mu fonkee ak kóllëre, doonte sax kóllëre ga yaa ngi ko am ak koo xam ne doo ab jullit itam, ndax wor moom borom bi subhanahu wa taala waxoon na ne bëggul ñu koy def, inna Allaha la yuhibbul xaa'inin, inna Allaha la yahdi kaydal xaa'inin, ba tey def naa am na. Kon bu leen leen dimbale, tey bu leen firi seen kóllëre gi nga xam ne moo dox seen diggante ak nit ñooñee, xanaa diir ba jeex. Bu jeexee moom, bu diir ba jeexee, suba bu ñu sàkkoo ci yéen ngeen dimbale leen ci seen kaw, ko ak kóllëre nekkatu fi, kooku suba da nekk. Borom bi subhanahu wa taala comme leeral na ci asaas bi nga xam ne ci la ñuy muwalaate, mooy iman. Bu mbokk mi amee iman, yow nga am iman, bu fekkee ne hijra am na, fu ñuy hijra am na, mu jaral ko moom mu génn bàyyi Màkka, yow tam mu jaral la génn Màkka. Bu dee ci wàllu joxe alal, moom buy joxe alal, yow yaa ngi joxe alal. Kon nag wax dëgg Yàlla, fu ngeen di jaar ba am luy feewaloo seen diggante du am. Kon kenn ku nekk na jàpp ne sa morom sam péete la, kenn ku nekk na jàpp ne sa morom sam péete la. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wallahu bima taamaluuna basir. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi gis mboolem li nga xam ne yéen a ngi koy jëf. Lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëf, borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy gis. Borom baa ngi dégg itam kadalik lépp lu ngeen di gis, li ngeen di wax, di gis lépp lu ngeen di def. Danaa ci indi firnde bu leer boo xam ne day wane ne Yàllaa ngi dégg li ñuy wax, mi ngi gis li ñuy def. Aïcha radiyallahu anha nee na kaara Yàlla kenn daq ko dégg, ndax man Xawlatu bintu Saalaba daa ñëw ci kër gi di boole boroom këram ba tudd Aws ibnu Saamit ci biir kër gi la de. Xawla li muy wax am na ci lu ma ci xam, am na lu ma ci xamul. Nis tuuti suñ boroom ñëw ne qad samia Allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasmau taxaawurakuma, wallahu yasmau taxaawurakuma, inna Allaha samiun basir. Nga xam ne loolu ana lu muy tekki mooy jëmm ju dugg biir kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, njabootam nga fa nekk sax am lu ñuy xam ca la muy wax, am lu mu ci xamut, borom bi moom ñëw ne maanaa wallahu yasmau taxaawurakuma. Kon lu waay di wax lu nekk jàppal ne Yàlla nga koy dégg, lu waay di def lu nekk jàppal ne Yàlla nga koy gis. Wallahu bima taamaluuna basir. Suñ borom mi ngi gis li nga xam ne moom ngeen di jëf. Moo tax sifaatullahi taala, melokaane Yàlla yi, bu fekkee ne jaam bi xam na ko, dana ko jural li nga xam ne mooy bàyyi xel Yàlla. Xam nga ki xam ne Yàlla nga koy gis moom, su jëfee xam-xam boobee, maanaa dalika mooy du def lu mu bañ Yàlla bañ ku ko ca gis. Wallahu bima taamaluuna basir. Mu tekki ne walladina kafaru baaduhum awliyaau baad. Ñi nga xam ne benn sifa bii moo leen boole mooy sifatul kufr, melo weddi Yàlla, ñooñu ci boppam ñenn ñi ñooy péetey ña ca des. Walladina kafaru baaduhum awliyaau baad, walladina kafaru baaduhum awliyaau baad. Moo tax ab yéefar fépp foo xam ne moroomum yéefaram mang fa di xeexub jullit, bay boo nga bañ ko wóolu, yow tam xamal ne moom mële la faral, sikki nekku ci. Ndax al kufru milla waxida, kéefar jenn diine la. Moo tax suñu borom du wax ne, xam nga am na fu mu ne wala init, am na foo xam ne dane walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia mada milla. Xam nga kon milalahum, milalahum, xam nga milal mooy jëmo milla, waaye dana hatta tattabia millatahum, muy wane ne maanaam ay milal amut ci ñoom. Ñoom seen lépp yahud yi ak nasaraan yi lépp milla waxida la. Wala lakum diinukum la waxul lakum adiyaanukum waliya diin, lakum diinukum. Ñoom ñëpp a yam, kufru moo leen boole, dañoo bokk weddi Yàlla. Baaduhum awliya baad, walladina kafaru baaduhum awliyaau baad. Borom bi subhanahu wa taala digle ne, gis nga li ma leen digal léegi mooy jullit ñi ci boppam, ña nga xam ne ñoom lañ bokkal pas-pas, féete ak ñoom, di leen jàppale, di leen dimbale, bokk xalaat, bokk yéene, bokk pas-pas, bokk lépp. Gis nga loolu, illa tafaaluhu, bu ngeen ko defut, takun fitnatun fil ardi, fitna ju rëy dana am ci suuf, wa fasaadun kabirun, yàq gu rëy dana am ci suuf. Mooy bu fekkee ne moom mii wóolu ma ko ci sama bopp te moo ne ab jullit la fii mu ne, ndax mu waalaat gi war a am sama diggante moomu fi. Imaan nee na mi ngi ci moom, nee naa imaan mi ngi ci man, waaye ànd ak loolu lépp teewut am na leneen loo xam ne mi ngi bëgg a dox sama diggante ak moom. Fitna rek, takun fitna fil ardi, Fitna ji weesuwul jullit ñi féewaloo ci seen biir, féewaloo gu metti goo xam ne maanaa dañuy mujj fàtte sax lislaam. Kenn ku ci nekk da ngay fàtte sax lislaam, luy lislaam, tur ya lislaam daan wooyee naan kii muslim la, kii mu'min la, kee munafiq la, yooyu ku tur kenn wooyeetu ko. Fañ lay wooyee ci njàmbaar du nekkatu ne kii muslim xaqan la wala kii muslim mu'min xaqan la, tur yooyu kenn déggatu ko. Doo dégg kenn ñu naan kii muslim xaqan a ngi nii wala ñu naan mu'min xaqan a ngi nii, parce que sifaat yi kenn booleetul kenn. Illa tafaaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Su ngeen defut loolu, fitna ju rëy dana am ci suuf ak yàq goo xam ne gu rëy rëy gu yaatu yaatu lay doon. Borom bi tekki ne walladina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillah walladina aawaw wa nasaru ulaika humul muminuuna xaqa lahum magfiratun wa rizqun karim. Ñi nga xam ne amanu, gëm nañu Yàlla, imaan mi ngi ci ñoom, mooy gëm nañ seen borom. Yemuñ ci loolu, waaye wa haajaru, gàddaay nañu, bàyyi nañ seeni kër, bàyyi nañ seeni soxna, bàyyi nañ seenu njaboot, bàyyi nañ seen lépp. Wa jaahadu, ñi nga xam ne jihaad nañ fi sabilillah, jihaad nañ fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Walladina, ak ña nga xam ne aawaw, ñoo fate, yemuñ ci fate, waaye wa nasaru. Xam nga léeg-léeg doomu aadama mën na laa fat waaye doo la dimbale, da lay bàyyi ci kër gi noonu rek, fat na la daal ala kulli xaali, waaye dimbale wu la. Waaye ñee aawaw wa nasaru, dañoo fate ba noppi, yemuñ ci fatu, fatum kese lu muy jëriñ. Da ngay fat nit ki ba noppi wala ba di ko jàppale ko di muqtadal iman, ngëm Yàlla bu nekk ci doomu aadama faaw day dimbale moroom, faaw day dimbale moroom. Walladina aawaw wa nasaru, saxaaba yi ci wet googu àgg nañ ci dayo, maanaam àgg nañ ci dayo laa la wax ci côté maanaam wàllu muwaalaat. Kenn ku nekk da ngay fàtte sax sa morom, maanaam da ngay fàtte sa bopp laa wax ngir sa morom. Xam ngeen ne ñett ña faatu woon ci Mu'ta, maa ngi tudd Mu'ta, du Mu'ta, benn xaswa ci xasawaat yi, am na ñett ñu ca faatu ñoo xam ne muwaalaat googu yi ak dimbalante googu moo leen faat. Xeex bi dafa jeex, ñetti nekk ca jalub néew ya, ca jalub néew yi, waaye deewaguñ. Ña ngi ca jalub néew ba waaye deewaguñ. Am jullit bu dégg ñuy onk, mu yorum ndox di ki jox ko kenn ki, ay Ikrimatu ibn Abi Jahl ci la bokkoon. Ñu jox ko ndox mi, mu daal di dem bay naan, dégg ku naan mu xam ne jullit la, mu daal di ishaara, mënta wax sax waaye mi ngi junj ne nañ ko jox kale moo ko ci gën a yell. Ñu dem di ko jox kooka, mu dem ba di ko waaj a naan, déggaat ku naan mu wóor ko ne jullit la, mu joxañaat kooka. Waa ji yor ndox mi nee na ma ñëw ci kii, du ma wax kooka, dama naan ma ñëw ci ku mujj kii muy ñetteel bi, ma fekk ko mu faatu, ma ñëw ci ku ñaareel ko fekk ko ma faatu, ma ñëw ci ku njëkk ko fekk ko ma faatu. Kenn nangu ko cee naan, ndegam sa moroom jullit daf koo soxla. Loola mooy imaan, loola mooy imaan, loola mooy jàppalante gi nga xam ne mooy am diggante jullit ak moroomam. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñooñu ulaika hum al muminuuna xaqa, ñooñu ñooy ñi gëm Yàlla dëgg dëggi ngëm Yàlla. Borom bi bari na lu bëree bari lu muy wax ñooñu ñoo gëm Yàlla dëgg-dëgg, ca jàlloon na ci ginnaaw fu ñu ko waxe woon. Waaye ala kulli xaalin imaan ay darajaat la, kii mën naa gëm, kii gëm dëgg dëggi ngëm, waaye kan ci nun mooy lijjanti am dëgg dëggi ngëm? Te sun borom subhanahu wa taala dëgg dëggi ngëm ci lay dugale doomu aadama ajjana. Innamal muminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum, jeex dana ulaika al muminuuna xaqan. Loolu laa maania ci ñu takraarat lu mel noonu. Ulaika humul muminuuna xaqan lahum maghfira. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñeel na leen maghfira. Maghfira nag mooy njégal goo xam ne day far say bàkkaar ba noppi sutural ko. Wa rizqun karimun, ak wërsëg woo xam ne wu yaatu la, wërsëg woo xam ne wu tedd la, xeetu nax-nax du ca nekk. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne ginnaaw bi mu waxee loolu ba noppi, mu xibaar ne koo xam ne gàddaay na gannaaw bu ñooñu gàddaayee, koo xam ne jihaad na gannaaw bu ñooñi jihaatee, nga xam ne daal dégg na Yàlla subhanahu wa taala, mu wax ne daal gëm Yàlla ki ko def boole ko ak li nga xam ne mooy lan, mooy gàddaay, boole ko ak li nga xam ne mooy jihaad, moom mu wóor ko ne gëm na Yàlla waaye maanaam gàddaayagut. La Yàlla wax xëy na rëy ci moom ba tax mu gàddaay, la Yàlla wax rëy fi moom ba tax mu gàddaay. Borom bi ne walladina amanu min baad, ña nga xam ne dañoo gàddaay min baad, gannaaw boo xamee ne ñooy jiitu woon leen ba noppi, wa haajaru wa jaahadu, Maakum fa ulaika minkum, fa ulaika minkum. Ñooñu na ngeen leen boole waale ci seen bopp. Mooy ñi nga xam dëgg la yéen a leen njëkk a gàddaay, dëgg na yéen a leen njëkk a jihaat, waaye nag teewut ginnaaw bi ñoom fekk si nañ leen ci gàddaay gi, fekk si nañ leen ci jihaat ji, fa ulaika minkum, ñooñ ci yéen lañ bokk. Na ngeen leen bàyyi waale xel ba tey, bu kenn naan noo la fi jiitu woon. Gàddaay nañ, maanaam bu fi aw dig bu mu fi jaar. Dëggal doomu aadama lu mel noonu léeg-léeg mu am, maanaam bu la njëkkee ci barab rek, bu ñuy séddale fi yoon day jàpp ne maanaam moom yow waroo am wala boo amee itam kasalik waroo tolloog moom. Bàyyil xel yéen, fa ulaika minkum, donte xam nañ ne tolloo gi moom du am, tolloo gi du am. Saabiquuna saabiquun ulaika maada? Ulaika almuqarrabun. La yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qatal, ulaika a'zamu daraja min alladina anfaqu min ba'du wa qatalu. Teewul nag wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Ah waaw, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Waaye teewul moom ñële ñoom ki la njëkk a reer wan la nu ñuy reere, ku la njëkk a reer wan la aw reer yi, maanaam ki la njëkk a gëm Yàlla, njëkk laa gàddaay, njëkk laa jihaad, kooku du ngeen yem mukk, du ngeen yem mukk. Borom bi subhanahu wa taala teewul nag maanaa nga bàyyi xel ne ci yow la bokk, ulaika minkum. Nga ñëw ci wa ulul arxaami baaduhum awlaa bi baad fi kitaabillah, fi kitaabillah jëla lawhul mahfuz. Wa ulul arxaami, ñoñ meen yi, baaduhum ñenn ci ñoom, awlaa bi baad. Wàllu miraas a ngoog kon. Wàllu miraas nañ xam ne ulul arxaami baaduhum awlaa bi baad. Ndax nag day delluwaat ci al asabaat lañ si jublu. Am na ñu ne mooy al asabaat. Xam nga al arxam bu dee mazhabu Malik ñoom bokkuñ ci ñi nga xam ne si dañuy doon loo ulul arxam, mooy ñu côté ndey yi. Waaye fii dañoo wax ne mi ngi wax liñ jublu mooy al asabaat. Su ko defee mooy ñi nga xam ne geño gi la, côté geño gi. Maanaam al asabaat lañ jublu ci wa ulul arxam. Bu fekkee ne dañoo wax ne nag wa ulul arxam yi mooy meen yi, kon dana dimbale lool ñi nga xam ne dañuy donnloo zawul arxam ci miraas. Mazhab Maalik ñoom daawuñu leen donnloo, donte maanaam mutaaxirul Maliki danañ leen donnloo. Ku mel ne masalan bintul ibni, bintul binti, xam nga doon. Ku mel ne nijaay ak mbokk yooyu noonu, ak ni ko olof joxe gëdd gu rëy nijaay, xanaa nijaayam dafee newut, moom xam naa rëyal na ko lool, waaye mi ngi bokk ci ulul arxam yi nga xam ne bu dee ci mazhab Malik ak yeneen mazhab yëpp duñ doon, lu ci dul ne dañoo bokk ci ñiy tawri sa ulul arxam. Borom bi subhanahu wa taala nee na inna Allaha, borom bi, alimun bi kulli shay, alimun bi kulli shay'in. Maanaam Yàlla ab xam-xamam jëmut ci ay juziyaat, lii rek la xam, waaye li ci des xamu ko. Doomu aadama waxuma la muy xam lépp, waaye boppam lépp xamu ko. Jëmmam ji rek bala koo génn lu bari réer ko ci. Waxuma la ak nag mu naan ana bi kulli shay'in alim, mukk. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Borom bi subhanahu wa taala lépp xam na ko, lépp xam na ko, ndax moo bind lépp, moo moom fépp, moo moom ñëpp itam. Lahu maqalidu samawati wal ard, lahu maqalidu samawati, yabsutu rizqa liman yashaa wa yaqdir, innahu bi kulli shay'in alim. La defe naa sharaa lakum, innahu bi kulli shay'in alim, innahu bi kulli shay'in alim. Kon loolu la borom bi subhanahu wa taala jeexale saar wi nga xam ne saar wu am solo la, muy suratul Anfal. Ñu gënoon koo joyal, wala Yàlla gënoon koo joyal ci daanaka mën ngaa wax Badar. Daanaka li ci gën a bëree bëri, suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ciy nettali jullit ñooñu nga xam ne ñoo doon ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xeex fa li nga xam ne mooy Badar.